Dootu ko téye, jafe-jafe àdduna dootu ko téye, lépp lu mënta ñëw dafay gërëm xaalu Yàlla ci loolu. Parce que Cheikh Diallo la wax mu ne xaarif mooy koo xam ne dafay gërëm mboolem tëjiliyaat ni mu feeñoo ci sa kanam rek, da ngay nekk koo xam ne da ngay gërëm feeñuwaay Yàlla yooyu. Waaye doo nekk xaarif boo xam ne bu jamaal jotee nga gërëm kontaan nekk ci Yàlla di zikkar rek, waaye bu jalaal ñëwee rek jàmbat bëri. Buñ la wooyee daal rek booy seen yooyu yéen a ko tal, man sama bopp nangam ak nangam, déedéet. Yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax. Radiyallahu anhu Cheikh Tidiane, buñ jàngee ci moom rek loolu ñu bàyyi. Pour wan ko ginnaaw rek sakku Yàlla, dégg nga, dafay nekk, dégg nga, dafay nekk lu jafe. Te jaam bi war na Yàlla, dégg nga, war na sakku ànd ak Yàlla walis leneen, dégg nga, loo xam ne duut Yàlla, dégg nga. Kon jamono bu ne ndaw boobu bàyyi mu ne bu fekkee, dégg nga, bëgg nga nekk koo xam ne ku texe nga, bàyyi mu ne nan ngay def? Mu ne faltumsikunna bi saami masaayixi, mu ne na nga jàpp ci yoonu sëriñ si. Bu fekkee bëgg nga nekk koo xam ne, dégg nga, ku am texe nga, na nga jàpp yoon bi nga xam ne mooy yoonu sëriñ si. Mooy nit munoo nekk ci àdduna nga juddu ñu jàngal la nga nekk, waaye nga bëgg dellu ci Yàlla te ne man du ma am sëriñ. Sëriñ amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom mooy kilifa ci diine ji. Sëriñ buñ la tegal, dégg nga, nga walbati wax wax yu ñaaw, dégg nga, jëme ci moom ak leneen ak leneen ba tax nga weddi sëriñ. Bàyyi mu ne bu fekkee nekk nga koo xam ne bëgg nga am texe goo xam ne gu kawe la, na nga jàpp ci buum gi nga xam ne mooy buumu sëriñ si. Te buumu sëriñ si firiwul dara lu dul tariq yi nga xam ne, dégg nga, sëriñ si teg nañ ko nga jaar ci ñoom, parce que Yàlla moo la digal ne na nga sàkku yoonu ki nga, na nga jàpp ci yoonu ki nga xam ne, dégg nga, dellu si na ci man Yàlla. Kon nit ki mën si nekk rek koo xam ne dafay toog naan du am sëriñ, dégg nga, wala dafay toog du jëm ci Yàlla, dégg nga. Bàyyi, dégg nga, wax na ne fa yajibu alal muridi safara ila man huwa kamilul hasri, dégg nga. Bàyyi mu ne wax na war na ci taalibe bi mu jóg jëm ci ki nga xam ne mooy ajamatu jamonoom. Kaamilul asri nag ñun buñ ko waxee bàyyi rek lañ ci jublu, dégg nga, moom mooy kaamilul asri, dégg nga, parce que moom mooy borom faydu boobu, dégg nga. Dégg nga, mu ne bu demee ci moom mu jël ci moom li nga xam ne, dégg nga, moom mooy muhammadiyatu, dégg nga, ahmadiyatu ak ibrahimiyatu, dégg nga, mu mën a xam ci moom Yàlla, waaye nag mu xam ci moom lan mooy dëgg-dëgg xaqatu muhammadiya, xam ci moom lan mooy dëgg-dëgg xaqatu ahmadiya, xam ci moom lan mooy dëgg-dëgg li ñuy wax ibrahimiyatu. Bàyyi mu ne wa in xaalafa walidayni fi zalika, donte sa ñaari wajur ñi nga xam ne dañ laa jur dañoo waroo ak yow ci loolu, bàyyi mu ne da ngaa war a dem nga sàkku ji kaamilu asri boobu nga ànd ak moom. Bari na koo xam ne bëgg na jëm ci Yàlla, wajur mooy kiiraay bi dox digganteem ak Yàlla. Te bàyyi ne na donte sax da ngaa waroo ak ñoom ci loolu, da ngaa war a dem, parce que da nga nekk koo xam ne Yàlla dafa la bind pour nga jaamu ko, te jaamu boobu mu ne mënoo ko def mukk lu nga xam ko. Kon nit ki war na sakku koo xam ne moo koy jaarale ci yoon boobu, dégg nga, pour mu mën a yegg ci ki nga xam ne moom mooy boromam boobu. Booy jël exemple ndaw ci islam wala ci tariqa wala ci faydu, ñun na yomb rek ñu jël Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ñu xool moom ndawam ndax dafa ko sàggane, ñu xool ndawam ndax dafa ci nekkoon ci caaxaan, ñu xool ndawam ndax dafa ko nekkoon ci temps boo xam ne amu ko, boo daf ko am pour leneen wala si Yàlla. Bàyyi wax naa la ci njëlbeen wax bi, nee na la man, dégg nga, alhamdulilahi nasatu tahiran, man sant naa Yàlla, dama sosu rek nekk koo xam ne ku laab laa, dama soxla sosu rek nekk koo xam ne ku sell laa. Wax naa la ne loolu bu la ko nit waxee ci xel nii rek war nga wax, yow sa xel war na dem kii ñan ñoo ko jur, ñan ñooy ay waajuram, dégg nga, ñan ñooy ay waajuram.
Waajuram xam nga ne am na fu mu jaar. Boo xoolee ci Maam Alaaji Abdoulahi, buñ la nettalee ci taarixam, xam nga ne ku farlu woon la, xam nga ne ku amoon yitte la, xam nga ne jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Boo xoolee Maa Sujaan, boo xoolee rek xam nga ne moom it jaamukatu Yàlla la woon, waaye nag ku fonkoon na borom këram, ku fonkoon na Maam Alaaji, lépp lu ko diine digal ci mu sëyee ko ak borom këram, mu sëyee ko ak borom këram, ba Yàlla baaxee ko, dégg nga, doom jooju nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, nga xam ne dafa ne man damaa judd rek nekk koo xam ne ku sell la. Loolu nag li muy firi mooy man jaaruma ci ndaw, li muy firi mooy man jaaruma ci caaxaan. Li ñuy kontel ndaw di ko wax ne diw def na nangam ci ndaw, jaar na nangam ci ndaw, Cheikh Ibrahim jaaru ci loolu, parce que ci ndawam ba mu juddoo rek it waajuram dafa am yitte ci moom, nekk koo xam ne xam na kim jur, waaye nag encadré na ki nga xam ne moom la jur. Kon yow waajur war nga xam ne sa doom boo ko amee itam doo ko am rek nga sànni ko bàyyi ko mbedd mi, doo ko am rek nga sànni ko bàyyi ko bu demee daara ñëw rek baax na, doo ko toppatoo, doo ko def dara. Waaye Maam Alaaji radiyallahu anhu dafa amoon yitte ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dafa daan toppatoo baay ndax ban heure la tëdd, toppatoo baay balaa tëdd ndax baay mu ngi ci biir kër gi wala nekkul ci kër gi. Nettali nañ ba am na bés baay radiyallahu anhu dafa génn, dégg nga, doon dem ci boutique bi doon jënd sondel. Maam Alaaji génn ci guddi gi ñëw xool ci néeg baay rek gisul baay, muy dox ci kii bi naan yaakaar ba tas na, yaakaar ba tas na. Toog bu mu yàgg rek mu seen benn lumière di tàkk di ñëw ci guddi gi. Mu toog bu mu yàgg rek mu ñëw, mu ne ko kan la? Mu ne ko man la, man la, man la, man la baay. Dégg nga, mu ne ko yow foo demoon guddi gi? Baay ne ko sama sondel bi ma doon jàngee moom moo jeexoon, moom laa demoon ma ci boutique ba pour amaat beneen sondel, dégg nga, moom laa continuer di ko jàngee. Kon xam nga ne kooku ba mu nekkee xale waajuram ma ngi ko doon toppatoo, waaye nag ba mu nekkee xale moom itam mu ngi amoon yitte, dégg nga, ci xam-xam, mi ngi amoon yitte ci jaamu Yàlla, parce que bu demee ba mën a xam ne sondel, na ngeen xam ne ñetti guddi, na ngeen xam ne ñetti sondel la. Boo taalee benn ba mu jeex, mu ne nga taalaat beneen ba mu jeex, boo taalaatee beneen bi balaa muy jeex rek dafay fekk fajar bi xotti. Xam nga ne kooku guddeem yi daaw ko sànq, comme ni ñu sëriñ bi di jàngalee ci jamono bu ne ci nii Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax, te mu nekk wax boo xam ne sama zaar gi yëpp loolu moom xaw na doy waar ci ñoom. Mu ne yéem nag koo xam ne nee na bëgg na benn cër ci Yàlla, guddeem yëpp mu koy nelaw. Mu ne nga ne bëgg nga benn cër ci Yàlla, dégg nga, guddeem gi yëpp, dégg nga, mu koy nelaw. Loolu moom sama zaar gi daanaka mën nañu wax rek la waa ji waxoon. Waa ji ba ñuy wax ci sufiyanke, ñuy waxtaan di waxtaan jikko sufiyanke yi niñ daan doxee, niñ daan doxee. Mu ne Baye Samba, bu fekkee loolu la moom, dégg nga, man moom renoncé naa, mën nañu effacer sama tur. Waaye nag bàyyi lañ àndal, bàyyi lañ àndal, dégg nga, te bàyyi moo ne woon tawaytu wa saaltu, dégg nga, damaa lem te damaa yombal jaamu Yàlla ak góor Yàlla yi lam doon métti, ñuy jaamu Yàlla lu bëri bëri ak di ci sonn pour yegg ci maqaama yooyu. Man bàyyi ba ma ñëwee dama ko yembal. Xam nga ne tarbiya ni mu yombee tey yombee ko woon démb. Xam nga ne maarifa bi ni mu yombee tey yombee ko woon démb. Te bàyyi moom moo ko wax: fala absara aynaaka misla saa'ira, ndax sa bët mas na teg bët, sa mas nga teg bët ku mel ni man. Suluki ni may jël soobee gaa yi, wa jës bii ni ma leen di jës boo, wal xulumu fuyuudu, ak xam-xam bi jamono bu nekk ne muy dottee koo ci sama jamono. Kon it mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ci biir faydu bi war nañ xam bàyyi moo ne woon wal xulumu fuyuudu, xam-xam bi ni muy dottee koo. Xam war nga xam ne mëdët bi lu mu bëri bëri bëri, xam-xam bi lu mu bëri bëri bëri, loo sottee ko, sottee ko, sottee ko, war nga bàyyi xel ko ku waxoon ne ndax mas nga bàyyi xel ku mel ni man, dégg nga, ci ni may soobee gaa yi. Kon war nga xam ne loo sóob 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 sóob, kooku waxoon ne bu ma neexee faydu bi daj fu ne, asaara mi dal fu ne, kooku rek moo ne yor mëdët bi. Loo jës bu jës bu gaa yi yegg ci Yàlla, war nga xam ne kooku kese la. Waaye nag xam-xam bi lu mu bëri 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 bëri, war nga xam ne xam-xam bi mëdët la rek bu jóge koo jëng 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 ci waajooju. Parce que ñu bëri dañuy xaw a jum tuuti ci benn mbir bu ma ko mënee tuddee noonu, mooy jamono xutbu, xutbu jamono waa ji, jamono kaamilul hasri. Ñu bëri dañ ko tënk ci bu dee rek affaire bi jeex na. Kon moom dee na, en tant que dee na, dégg nga, ci zahir suul nañ ko, léegi kan la? Moom dee na, suul nañ ko, kan la? Moom dee na, mooy mëdët bi dee na. Te fekk mëdët bi mi ngi continuer, moom deewagut. Bàyyi du kiñ doon gis rek, déedéet. Bàyyi fekk mëdëtu tijaaniyatu bi man fi di dox ba léegi, nañ xam ne bàyyi ma ngi fi ba léegi. Te mëdët boobu buñ fàtte ne sirru bi nga xam ne moom la ñu soobee gaa yi mu ngi woon ci tariqa tijaaniya, mu ngi ci téere tariqa bi, am nañu ko xam. Lim bi ngay joxe tarbiya am nañu ko xam, am nañu koy liggéey sax. Lan moo tax mënuñ yegg ci fatu? Dañoo am tëg borom mëdët bi. Waaye boo ñëwee ci bàyyi mu joxe ko, te keroog ba mu ci joxee ndigal ñu ciy sóob gaa yi di yegg ci Yàlla, ba tey ji ma lay wax nii koo ci sóob mu yegg ci Yàlla, kon mëdët baa ngi dox ba léegi, kon waa ji jóge ko fi. Bés bu demee nag ba nga xam ne mëdët boobu doxatul, kuñ ci sóob mënta yegg fenn, ah, bu boobaa nag nañ wëri affaire bi fan la nekk, nañ wëri fu mu nekk. Waaye ñun ci liñ xam mooy jamono ba tey ma lay wax nii, Koo ci soob mu yegg. Kon ñun ñoo ngi jàpp ci loolu, dégg nga, ba fu ñuy gisee leneen, ñu ngi jégalu ci kàddu yooyu. Kon bu ko defee, na nga xam ne yow ndaw boobu it nga nekk ci faydu, na nga xam ne boo nekkee ci faydu nga am sëriñ tamit, dafa am noo war a toppee sëriñ. Loolu bàyyi surtout na ko, dégg nga, ci Ruhul Adab, nan nga war a toppee sëriñ. Ba naaw ba nga tànnee nit ki, nga ne nit dama ko topp mu nekk sama sëriñ. Nit amul sañ-sañu weddi sëriñam. Xam nga lu tax? Dañ laa tànnaloo avant ngay topp sëriñ. Wallu murabbiyan xabiran naasiyan kaamilan irfaani imaaman saalihan. Kon dañ la tegal ay critères, nga xool ba ne doy na ma ci kii, nga tànn ko. Kon war amatoo droit nga weddi ko, amatoo droit nga won ko ginnaaw. Boo ko weddee, sa bopp nga fen, parce que yow yaa ne woon kii doy na ma, ndax murabbiyal murabbi la, xabiir la, naasiyan la, kaamilan irfaan la, imaam la, saalihan la, nga topp ko, mu sóob la, nga dem bay àgg ci Yàlla fannaaw, nga dem ba say sëyru yëpp ni nga war a doxee mu doxee ko. Léegi nag nga war ko un jour nga war a doxalee doxin bu ñaaw, wala nga wax wax bu ñaaw, wala nga jëf jëf bu ñaaw jëm ci jëmm jooju. Na nga xam ne la nekkoon ci yow di mëttu Yàlla moom moo dee rek. Bu deewutoon doo am sañ-sañ boobu ak fit boobu. Di nga walli mëttu Yàlla bu nekkee ci moom, mëttu dëgg bu nekkee ci moom, yëg-yëgu Yàlla dëgg, du ñemee sëriñam. Suuf yi bu fekkee rek mu ngi branché wu dëgg, du ñeme sëriñam, du ñeme sëriñ bi. Lii nit ñi di xoolee sëriñ bi sax ak moom ni muy xoolee sëriñ bi bokkut. Bés bu yemee ak nit ñi ni ñuy xoolee sëriñ bi rek, ci nekkatu ci yoon bi, nekkatu ci yoon bi. Nit ñi ñu ngi koy xoolee nit, te yow daf kii du nit ci yow. Kii mooy Yàlla ci yow, kii mooy yonent bi ci yow, kii mooy Cheikh Tidiane ci yow, kii mooy Cheikh Ibrahim ci yow. Aljanna buñ fa duggee kenn du yootu. Boo xoolee garab nu mu kawe kawe, nga gis ci pom nga bëgg ko, boo ko bëggee rek day wàcc ba tolloog yow nga dagg. Bul yootu di sonn sa bopp, bëgg ko rek mu ñëw. Kon boo toppee waa ji nga ne mooy suma sëriñ, moom laa bëgg, moom laa topp, looy yootu? Lu sa yoon ci Yàlla, lu sa yoon ci yonent bi, lu sa yoon ci Cheikh Tidiane, lu sa yoon ci Baay? Sëriñ bi la, jarut yootu, daggal rek. Waaye ci kaw nga xam yow xàqu sëriñ ak na nga toppee sëriñ pour nga mën a jot ci kii yooyu. Parce que Baay dafa ne boo nekkee ci tarixa bi, mu ne na nga góorgóorlu ci ànd ak góor ñi ci biir tarixa bi, waaye nga góorgóorlu ci asraar yi nga xam ne ñu ci biir tarixa bi, am yum ci lim, dégg nga, am yoo xam ne limu ko ci. Mu ne nga góorgóorlu ngir jot ci yooyu, waaye nag nga góorgóorlu ngir liggéey ko boo ci jotee. Waaye nag mu tegal la ci benn wax, mu ne lakin sirruhum bi jëddin xat yunaalu laa bi huway naa, dégg nga, wa mudaaraatil rijaali. Bàyyi mu ne na nga góorgóorlu de ba jot secret yi nga koy liggéey comme ci tariqa tijaan yi nga ne. Mu ne nag walakin, waaye nag na nga xam ne ñoom góor Yàlla yi nga xam ne ñooy sëriñ si, mu ne seen mbóot na nga xam ne ci ay tartar, ci ay jafe-jafe la ko nit di jotee, mais duur ci ay yombal wala naxante ak sëriñ si. Mu ne dut ci yombal wala naxante ak ñoom nga koy jotee. Xam nga lu ko jàngal? Bari na koo xam ne yor na turu Yàlla, yor na turu Yàlla, boo waxee mu ne maa ngi yor turu Yàlla sangam, maa ngi koy liggéey ci nangam, teg mënut a def dara. Secret boo ko laaj nag moo ko denc, turu Yàlla boo ko laaj moo ko denc, bu léegi tey waxande bi léegi génne la ko. Waaye moom tur yooyu yëpp mu denc jëriñu ko dara. Am na koo xam ne la mu yor sax bariwul, waaye lu mu ca laal rek mu gis na kii turu Yàlla yi dañuy dund. Bu fekkee jëmm bi yëpp nga yor nag, ruux bi amoo ko, saa jëmm bu amul ruux du yëngatu, du def dara. Ruux boobu nag pour lii di dundal tur bi ci yow, lii di dundal secret bi ci yow, loolu lañ la bëgg a jot loo. Moo tax loolu la la bàyyi di wax ne seen sirru yi ñoom te ci waa ji rek la mën a jógee, mooy ci wàll ci jafe-jafe nga ko mën a amee, taxaw xitmaal ko, liggéeyal ko. Mu ne waaye du ci naxante ak yombal, du ci naxante ak yombal nga ko mën a amee. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci thème bi ni mu nar a gàttee, waaye nag ñu xam ne Baay toog na bés, ndaw ñi toog, mu jox leen ay discours, ñu def ko. Bañ ko defee ba pare, damay gàttal rek pour mën a jox sëriñ bi. Mu ne na ngeen xam ne yéen ndaw ñi, dégg naa li nga xam ne loolu ngeen wax.
Ayyuhal sabab, inni askurukum ala kalimatikum. Mu ne yéen ndaw ñi, na ngeen xam ne man dégg naa seen wax yi nga xam ne wax ngeen ko, arayat yi nga xam ne yu kawe la. Wa ilal amaam, na ngeen jëm ci kanam. Bàyyi lim ci teg moo am solo. Mu ne wa in mustaqbal kullu watnin innama yatawafaqu ala sababihi. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne avenir u bépp nation, avenir u bépp réew ci lu mu mënta am, mu ne mu ngi ci loxo ndawam. Avenir u bépp mbir, mu ne mu ngi ci loxo ndawam. Waaye nag nga nekk ndaw, nga dégg loolu rek nga classé sa bopp. Bàyyi mu ne laakin laa ala kulli shabab. Bàyyi mu ne waaye na ngeen xam ne du bépp ndaw, du bépp ndaw rek la avenir u réewam wala avenir u bépp mbir nekk ci loxoom. Du bépp ndaw, bal ala shabab. Dégg nga, mu ne waaye na nekk ndaw boo xam ne bu am culture la, ndaw bu am culture. Mu ne ci ndaw boobu ci la avenir u bépp réew nekk. Mu nekk ndaw boo xam ne it zawil axlaaqi, borom jikko yu kawe la. Dégg nga, zawil axlaaqi la hamidati, mu am ay jikko yoo xam ne yuñ sant la, mooy jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Wala himamil haaliyati, mu am yitte boo xam ne yitte bu kawe la. Ndaw boo xam ne am na culture, ndaw boo xam ne am na jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, jikko yuñ sant, waaye ndaw boo xam ne am na yitte boo xam ne yitte bu kawe la. Bàyyi teg ci ne, dégg nga, fa amal sabab bila saqafati wal axlaaqi fa harsun bila sabarin. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne ndaw boo xam ne dafa nekk ndaw, dégg nga, te amul culture, ndaw boo xam ne dafa nekk ndaw, dégg nga, te amul, dégg nga, jikko boo xam ne jikko bu rafet la, mu ne na ngeen xam ne garab la boo xam ne amut meññeentef. Dañ koo ji ba mu màgg, ñu war ci jëriñu. Mu ne waaye amut meññeentef parce que amut jikko yu rafet, amut ki nga, dégg nga, culture bu rafet. Dégg nga, bàyyi, dégg nga, teg ci ne ndaw yi na ngeen nekk ñoo xam ne, dégg nga, ñu farlu lañ, na ngeen nekk ñoo xam ne ñu góorgóorlu lañ, na ngeen nekk ñoo xam ne, dégg nga, ñu jàng ngeen. Waaye nag jàng boobu, dégg nga, na ngeen xam ne xilmul kii, xilmul hisaab, muy xam-xam boo xam ne xam-xamu hisaab la, fa hasbun, nekkul loo xam ne lu doy la. Wala xilmul luqati wal nuqu wal naxu wal sarfu fa hasbun. Xilmu jàng, dégg nga, luxu, xam grammaire, xam orthographe, mën a làkk arab, yooyu yëpp baax na, waaye fa hasbun doyut. Ba tey nag am na ñoo xam ne ñu ngi jaawale xam Yàlla ak làkkum arab. Bokkut. Dégg arab, mën a wax arab, mën a tëri bayit yi ak xam Yàlla bokkut. Bokkut de. Bari na koo xam ne nag boo lakkee arab rek, wax ay bayit Cheikh Tidiane, wax ay ngay diw ni mu xamee Yàlla. Xam Yàlla, xam maarifa ak dégg arab ak jàng bayti Cheikh Tidiane ak bayti bàyyi, dégg ko bokkut. Kon loolu it jar na nit ñi ba ko xel bu baax a baax a baax, dégg nga, ci biir li nga xam ne moom la ñuy kii, hatta ci biir seyru, ñi nga xam ne dañuy dox ci Yàlla. Da ngay gis koo xam ne dafay lakk arab, wax, dégg nga, boo kee baaxoot, laaxoot, jabaroot, malakoot, naasoot, sirru, ruxu, li ngay wax fii, am na koo xam ne da koy dégg ne mu ngi weer mbóot, du mbóot, parce que mu ngi ci téere yi. Boo demee ci Jawaahirul Maani mu ngi fees dell. Liiral Ceerno Cheikh Mawlana Cheikh Hasan Deme radiyallahu anhu, da ngay fekk moom fa fees dell. Dégg nga, boo demee ci téere sufiyanke yi, da ngay fekk loolu moom fees dell. Ay baat la yoo xam ne, dégg nga, dañ koy utiliser, waaye utiliser bu ñu koy utiliser dafa am loo xam ne loolu lañ ci namm, te liñ ci namm mu ngi ci ginnaaw. Loolu nekk ci ginnaaw nag, ñàkk dégg arab taxul nga, terewul nga jot ci. Ñàkk mën a làkk naxu bu leer terewul nga jot ci. Waaye am na koo xam ne tey dafa dem ba lu mu xam-xam maarifa, bu déggul arab dafa am faiblesse ñi nga xam ne dañoo dégg arab. Te warut, warut. Xam Yàlla, xam maarifa ak loolu bokkut. Dégg nga, Baay dafa ne: wa amma sayru fa huwa taraqi fil mahaarifi laa yantahi abadan li anna Allaha la nihayata lahu. Baay mu ne na ngeen xam ne seyru dox la rek jëm ci maarifa yi, maarifa yi. Baay mu ne amul fu mu yem nag, mu ne parce que Yàlla moom amul fu mu yem. Kon dox ci Yàlla bi, dégg nga, amul foo xam ne foofu la yem. Nit ki na dox rek continuer, dégg nga, di dem fu ko yitteem yem loo rek, na xam ne, dégg nga, foofu moom yitteem moo ko fa yem loo, waaye seyru yemul foofu. Dégg nga, beneen bi Baay wax ne fa lazi yaliqu bil muridi laa yaqafa sayruhu hatta iza lahaqa bihi wa askala ala haaluhu yarhal ila cheikhin axla minni maqaman. Baay mu ne warul ci taalibe bi mu taxawal benn yoon sayroom, na dox jëm si ci ñun. Bu demee nag ba yegg si ci ñun ba suñu xaal xaw ko jaaxal, mënatuñ ko jàllale, yarhal, gàddaayal rek, ila cheikhin axla minni maqaman, jëm ci beneen sëriñ boo xam ne moo gën a kawe maqaama.
Xam nga dox ci Yàlla yemut, parce que yitte yi yemuñu, nit ñi sax yemuñu wërsëg, nit ñi yemuñu wërsëg. Di nga bokk ak nit ndey ak baay, nga am wërsëg bu yaatu, te moom bu xëyee dafay taxale pour am dépense, te pourtant yéen a bokk ndey ak baay. Noonu ngeen mën a bokkee pays bi, noonu ngeen mën a bokkee Cheikh Ibrahim. Dégg nga, nga am ci maarifa bu kawe, te nga gis keneen koo xam ne mu ngi ci Cheikh Ibrahim te amul maarifa bu kawe, waaye sa maarifa bu kawe bi taxul nga doon Cheikh Ibrahim, sa xam-xam bu bëri bi taxul nga doon Cheikh Ibrahim. Di nga Cheikh Ibrahim boo ko bëggee xam nu mel ak góor ñi nga xam ne ñu la yar, dafa mel ni nga jël xooxu garab. Tey boo jëlee xooxu mango nga ji ko, mango bi bu màggee ba nekk garab dafay génnewaat ay doom ci kaw. Pourtant xoox bi nga ji woon benn la woon, waaye gis nga ay doom yu bëri te bu nekk mu ngi am xoox. Kon kii bu téewee xoox bi ne man de sama xooxu mango moo ngi nii, am na ku téye fële beneen xoox ne sama xooxu mango moo ngi nii, am na ku téye fële beneen xoox ne sama xooxu mango moo ngi nii, am na ku téye fële beneen xoox ne sama xooxu mango moo ngi nii. Kenn du leen widd nag, ñoom ñëpp xoox bi lañ am, waaye du xoox bi. Noonu la xutbu fardu yi mel ak xutbu fardu jaamio bi. Waaye bu fekkee dañ ci nekk xoox, nga yaakaar ne man rek maa am xoox, jeex na, jël naa xoox bi. Yow yaa xamul garabu mango, yow xam-xamu garab xamoo ci dara. Bàyyi ba mu nekkee pepp ñu jikko, ba mu nekkee xoox ñu jikko. Ibra Fall xoox la, maa Ibra Fall radiyallahu anhu, Cheikh Hassan Dem xoox la, Seydi Ali Cissé xoox la, Mame Malla Thiam xoox la. Dégg nga, ñoom ñëpp ak ñu ma xamul, parce que faydu bi yemul Sénégal kese, faydu bi toj na àdduna. Ñooñu ñëpp ay xoox lañ. Gis nga xoox yooyu buñ ci ji dafay génnewaat ay xoox. Xam nga maa Ibra Fall bañ ko jiwee génnewaat na ay xoox de. Xam nga ne Oustaz Dame Ka xoox la de, xam nga ne Cheikh Abdou Wilane xoox la de, xam nga ne Cheikh Muxtar Ka xoox la de, ak ñeneen ñu ma xamul. Cheikh Assane Dem ba mu nekkee xoox bañ ko jiwee, xam nga ne Cheikh Mohamed Dramé xoox la de, xam nga ne ñeneen ak ñeneen ñu ma xamul xoox la de. Hatta Baye Dramé bañ ko jiwee gis nga ay xoox génn ci. Xam nga ne Cheikh Ousmane ñëpp xam nañ ne xoox la ci faydu bi, ndax bañ ko jiwee génne na garab, te garab boobu ñoo ngi ci dajeeg benn xoox, te mooy ki ñu jàkkaarloog nii, te bañ ko jiyee moom it dafa génnewaat ay xoox abadan nag taxaw. Loolu mooy mbootu nuru mustal mu talsam, mbootu leer gi nga xam ne dafa jokkaloo di dem te du taxaw mukk, parce que mbootu haqiqat Muhammadiya la. Boloxiyaa fa mu dem ca campagne ca xaalam Sufiyaan kay mu ni musuñ fay dem. Boloxiyaa dem na ca baalam gis fa jenn jaan, jaan jooju mooy jaani kéemaan. Xam nga lu tax Boloxiyaa natt na ca jaan ja ay junni kilomètre, waaye ba bàggeen bi xamut fu mu yem, moo ngi dem rek, moo ngi dem rek. Moo tax faydu bi moo ngi dem rek te kenn xamut fan la jëm ak nit ñi. Dégg nga, waaye lu ci mënta am, yal na Yàlla jëriñ ñu ci barke Baye. Benn Baye mu ne ixwaani wa jiraani wa sababi. Baye mu ne yéen samay mbokk, yéen samay dëkkandoor, wa sababi, yéen samay xele. Baada salaam, ginnaaw ba ma leen nuyoo, ixlamoo na ngeen xam ne bi anna nii daaminun lakum, na ngeen xam ne ginnaaw ba ma leen nuyoo man garanti naa leen bi anna tafuqu axraanukum, ne da ngeen féetee kaw seen mboolem maas, fil hilmi ci xam-xam, fil maarifati ak maarifa, wa darajati ak daraja, wal xinaa ak koom, wa saa daare ni ak texeeg aduna ak alaxira. Bàyyi mu ne yéen sama ndaw ñi, na ngeen xam ne garanti naa leen ne seen mboolem maas yi da ngeen leen raw ci loolu leen rawee fil hilmi ci xam-xam, wal maarifati ak ci maarifa. Kon dina doy waar tamit nga dégg taalibe Baay bu ne Baay indiwut maarifa, dina doy waar. Lii Baay moo ko wax ne man garanti naa leen seen mboolem maas yi da ngeen leen féete kaw. Nga ne ci lan? Mu ne fil hilmi ci xam-xam. Nga ne ak lan? Mu ne wal maarifati ak maarifa. Yow léegi nga walbatiku nga ne taalibe Baay nga ne Baay indiwut maarifa. Wal darajati ak ci daraja, wal xinaa ak ci koom, wasaa daare ne ak taxit aduna ak alaxira. Baay yemut foofu de. Xam nga bu yemoon foofu rek day neex, ñun ñëpp dañuy xam Baay moo ñu garanti. Waaye Baay teg ci bi suróoti ci sartam sart, dégg nga, minha tarkal laxwi, dégg nga, wala bi mutlaqan. Baay mu ne foo ak caaxaan da ngeen koy béy mutlaqan, amut bay naa lii desee lii, da nga koy béy mutlaqan. Foofu nag la sama genre gi di amee problème.
Lii yëpp garanti nañu ko, bàyyi garanti nañu ko de. Xam nga lan mooñ ci tere yegg? Sart bi mu teg moom lañu respecté. Buñ koy respecté rek ñu yegg fa. Foo ak caaxaan bay ko mutlaqan. Yëmut foofu, mu ne xeeñcu leen yoonu góor ñi. Li nga xam ne jaar nañ fa, ngeen jëm faa teg seen tànk ngeen jaar. Bàyyi yëmut foofu, mu ne jàng leen li nga xam ne jàng ngeen ko, ñu digal leen ko ci lu baax, na ngeen ci def seen kéemtalaay kattan. Lépp lu ñu leen teree lu bon, na ngeen ko bàyyi mutlaqan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox sëriñ bi mu continuer jotaay bi.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.